فاجأتني يا خليلي بسرور هنا، فاجأتني يا خليلي بسرور هنا.
Waj'al jihaadiya ka yawma badri wala baarik fil baniina wal banaat bi sooratin awlool hadiyat suxli bi jaahi wuluuda mun jiba talidu aarifan alliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi, mbokki Bawal, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen bal xaq. Di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila a Seex Muhammadin Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loo. Fadum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, def ko ci mbooleem nag njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp, ñi toog seen toogaayu waajur ya ak ñi toog seen toogaayu maam ya. Alhamdulillah, ngeen jéggal ñu.
مكسي وفي سفري له شكوري في دار السلام وفي طوبى بذكر حكيم قد نفى ضرري. سألت سألت.
Ñu ngi jéglu baax a baax, di ko ñaane itam mboolem seex yoonu murit ñoom ñëpp ak ñenu yilif. Waaye noonu itam lañu koy ñaanale mboolem xulafaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal ak ñenu yilif. Mbokk yi, di nuyu bu baax nag ak a siyaar suñu waajur wala ca Tuubaa Daaru Xudoos di Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaane Yàlla subhaanahu wa taala moom itam sàmm ko, aar ko, taxaw ko ak njabootam. Waaye noonu itam lañu koy ñaanale kilifa kër gi ñu nekk di Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat. Waaye noonu itam lañu koy ñaane mboolem personnel bi ne ci kër gi ak auditeurs yi ak auditrices yi bàyyi xel ci rajo Baol Média FM 88.5, rawatina nag ñi nga xam ni saa su ne waxtu wu ne ñu ngi bàyyi xel seen émission bii di xew-xewu jamono, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqi incha allah rabbi. Mbokk yi, su ko defee rek comme niñ ko baaxoo defee, di nuyu auditeurs yi nga xam nag, auditeurs yi nga xam ni saa su ne ñu ngi yëkkati seen kër yi di dugg ci émission bi. Ñooñu itam nag force ñu bele leen ak am nuyoo, bere leen ak cant, ndax itam ñu am solo lan ci émission bi, waaye ñu am solo lan ci jotaay bi. Mbokk yi, comme ni ko baaxoo defee rek, noonu lañ ko fas yéene defaat incha allah tey jii ci talaata ji, tombeeg 21 ci weeru novembre 11 mois 2023. Seen émission xew-xew jamono ngeen ci ànd ak seen oustaz wala seen xarit boog seen soppe Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, talaata bu nekk bu 22 heures jotee. Daa mel ni nag xaw nañoo fa tabaarakallah, waaye lépp ñu koy jéggalu rek, xam ni du suñu bëgg-bëgg, waaye nag li ci ëpp demukaay mooy xaw di jafe léeg-léeg rek. Alhamdulillahi jasiri ni'ma wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saairi alihi wa ashaabi al aimma wa aqtaai li xadimi rasuli alkaasul qumma waat lu buri daawu kama asla umur umma. Mbokk yi, Ñu ñëwaat rek ci seen émission bi nga xam ni mooy Xew-xew Jamono. Ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñu technicien di Serigne Fallou, di nuyu baax DJ Big Man, ñu ngi ko siyaar baax a baax moom itam. Mbokk yi, xam ngeen ni Xew-xew Jamono toujours actualité lay doon, liy xew ci jamono. Ngir jéggalu nag ci kàddu gi. Saa su ne, waxtu ne, liy xew la ñuy waxtaane, ak itam la nga xam ni moo cay pas-pas ak lañ ca war a jëfe ci lislaam. Su ko defee rek nañu xam ni ginnaaw ba ñu ñaanaate suñu mbokk Palestine yële, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm leen, aar leen, muccal leen ci yooyu nga xam ni moo dalan seen kaw. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko def. Nga xam ni tooñ nañ leen tooñaa nga koo xam ni ku di julit ilaa qiyaami saa waroo ko fàtte. Mbokk yi, fii may wax ak yéen, li Israël rey ci Palestine ëpp na 10,000 nit. Li ci dee ci ndaw daanaka booy xool ëpp na 7000. Léegi nag mbokk yi, bu ñu xoolee ba lii di wéy ci àddina bi, rawat na muy wéy di dal suñu mbokki jullit te ñi war a addu adduñu. Mbokk yi, kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité. Waaye nag mbokk yi, di jaajëfal ambassadeur Palestine, gis nañ ko barki démb ak dikkam fii ci Touba, muy ambassadeur bu bees bu fi nekk, di siyaar kilifa gi Cheikh Modou Mountakha. Ñu ngi koy jaajëfal baax nag, di ko massaw, di ko massaw, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla loolee dal seen kaw, sunu Borom dindi ko ba mu set wicc. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko def. Su ko defee rek mbokk yi, ginnaaw ba ñu jaajëfalee Palestine, ñaanalati leen ñaan googu ñu leen baaxoo di ñaanal, muy kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha Allah, kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha Allah, kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha Allah. Yàlla ko Yàlla def ci ñoom lépp lu nar a xambu, lu nar a yëkkati ci ñoom lu dul noona, Yàlla ko Yàlla giimal, Yàlla ko Yàlla fay ba kenn dut ko dégg. Te Yàlla alagal na suñu mbokk Israël yi ci tiis wu métti yi ñu teg suñu mbokk yee, duñ ci deñ mukk di ko wax saa su ne, waxtu ne mbokk yi. Su ko defee mbokk yi, ñu ñëw nag ci yii xew ci suñu réew mi, lëj-lëj yi, lëj-lëj yi ne ci réew mi, lëj-lëj yi nga xam ni saa su ne, waxtu wu ne, biñ ci daloo àddu ba léegi, saa su ne day gën di lëj. Ndax ay lëj-lëj la yu ne ci réew mi yoo xam ni ñi koy def ña ngi koy gën di def, ndax gisatuñ ku leen di déet, ndax faalewuñ population bi, yëguñu sax ñi ngi dund, lijjantiwuñ leen, seen bopp leen ñor. Ñi nga xam ne kus néew ñoom lañ doon yaakaar, kus néew ni mën nañoo wax ba tax ñoom ñu xaw a ragal wala ñu tiit, muy kilifa yi, noppi nañ. Mbokk yi, kon ku mu neex lu ko neex da koy daal def ci askan wi, kuy wax, kuy àddu kenn. Moo tax population bi mu jot sëkk nag ñoom seen bopp ñu amal seen bopp fulla, amal seen bopp fayda, gën a xoolaat fu ñu bëgg sunum réew dem fa. Mbokk yi, ñu jéem a dox jëm ca loola. Te yii nga xam ni moo li yàq réew mi, te ñun ñëpp ñu ni ko tegg ay bët gis ko, kenn ku ci ne gis nga ko, nga wax ko ak nga ñàkk koo wax. Ki nga xam ne gis na li yàq réew mi te ma xam ne li yàq réew mi kat moom intérêt da cee nekk, kooku du wax. Te moo bari ci réew mi, muy kilifa ak diine, muy kilifa ak aada. Bari waa ay kilifa diine yoo xam ne xam na ni réew mi jëgut, doxut, li koy yàqal nii ñu jàkkaaroo, waaye duñ ci àddu ndax seen mbir a ngi dox ñoom. Am na ay kilifa aada yoo xam ne bu ñu toogee seen néeg xam nañ ne mbir mi doxut, jëgut, xam nañ li koy yàq, waaye duñ ci àddu ndax seen mbir a ngi dox ñoom. Ña nga xam ne nag ñooy population bi, ñoom ñoo nar a sonn, ñoom ñoo nar a dee, ñoom ñoo nar a am jafe-jafe. Waaye bu ñu noppi mukk, bu ñu tàyyi mukk, nañu dox rek, ndax Alquran waxa na ni alif laam ra xulibati ruum, waaye wa hum min baadi qalabihim sa yuxlibuun wala sa yaxlibuun.
Muñ leen. Xam nga ginnaaw yow dañu laa not, dañu laa nappaaje, dañu laa nangam, dañu laa nangam. Waaye nag bu loolu jàllee, wa hum min baadi xalabihim sa yuxlabuun. Ginnaaw noteel gii ak jaay doole gii ak yu bon yii ñu ñuy def ak yu metti yii ñuy def te kenn àdduwut, sunu borom nee na yàgg bi yàgg bi yàgg yéen askan wi yéen am ndam. Sénégalais yi bari na ñoo xam ne billaahi wallahi taala anduñu kenn kenn ku di politicien, mais nappaatekat yi ne ci dëkk bi, tooñkat yi nekk ci réew mi, bañ dëggkat yi nekk ci réew mi, ñooñu la ñu mënta defal. Am réew nag su fekkee dañu koo yor ci ak tooñ, yor ko ci ak kumba am ndey kumba amul ndey, yor ko ci ku ma neex àndal ku ma neexul du ma ànd ak yow, yor ko ci ku ànd ak man loo bëgg def, ku àndut ak man ma tëj la. Am réew bu dee doxaloon moom a réew du démocratie. Démocratie nag yomb na lool ci seen làmmañ yi, mais doxaluñ ko. Waaye nañu muñ te fi ñu teg suñ tànk buñ ko teggi, ndax lii ñuy xeex 50 ans ci kanam la. Bu ñu yaakaar ne tey rek ak soo mbir mi daa war a réglé wu, déedéet, 50 ans ci kanam. Nit nag su fekkee yow jullit nga, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon doxale, yow li nga war a doxal mooy continuité, mooy fexe ba fi yonent bi tegoon tànkam ba xàll yoon wi. Seyxna al Xadiim suñu yaakaar ji fi mu tegoon tànkam ba xàll yoon wi, yow boo ñëwee xàllal, bul kebele, bul fexe ba nekk koo xam ne say doom, say sët, mooy suñu ay doom, suñu ay sët, bu ñu ñëwee ñu ñëw ko suñu bàyyi fi nekk suñu maam yi dañoo yàccaaral. Mbokk yi, loolu gàcce la ci sénégalais yi, loolu gàcce la ci ñun. Nanu fexe ba wan leen aw yoon, teg leen, gindi leen ba bu ëllëgee buñ fiy jóge bàyyi leen ak Sénégal bu baax, bàyyi leen Sénégal boo xam ne dafay am démocratie, bàyyi leen Sénégal bu jub, bàyyi leen Sénégal bu am diine, bàyyi leen Sénégal boo xam ni ñun fa nu tëdd sunu yaram dee mën a dal, sunu xel dee mën a dal ci ni bàyyee na sunuy doom, bàyyee na sunuy sët réew mu baax. Mais xam ngeen fii réew mi toll tey, mag ña ku leen yéen fii réew mi toll, xam ngeen yéen ñëpp ni fii réew mi toll, ku yéen mag ña danaa Sénégal tollu fii ci jafe-jafe, Sénégal tollu fii ci métital si askan, Sénégal tollu fii ci noonoo, Sénégal tollu fii ci raayante, Sénégal tollu fii ci bañante, Sénégal tollu fii ci ay xarfa fuufante nga xam ne ku mën a yóbbu sama waay def ko. Kenn xalaatul Yàlla, kenn xalaatul Yàlla. Mbokk yi, ba kañ? Mbokk yi, mbokk yi, nañu xam ni dund gi dund la guy jeex. Dund guy jeex la, ku koy dunde dund goo xam ne du jeex ba faw. Mbokk yi, sa xel yaakaar naa ni boo nee wér nga wéroo. Ñii ngay gis ci mbedd yi te di ñàpp ñu wéradi, wallahi ñooñu ñoo la gën a wér, ndax ñooñu sunu borom tegu leen bàkkaar, tegu leen lenn, te ñi ci ëpp ci ñoom bu dee àjjana la jëm. Ahlul balaa laysa lahum misaan wa laysa yansuru bihim diiwaan la Sëñ Tuubaa te Masaalikul Jinaan. Waaw, kenn du li jël seen mbir ëllëg, ñoom ñooñu nga xam ne noo amoon ay gàllankoor ci àddina, muy ahlul balaa. Léegi nag yow nga man lépp, Yàlla jox la ay bët, jox la ay tànk, jox la am xel, nga jàng, am expérience, di nax saw askan, di nax saw askan. Léeg-léeg nga dégg ko wax ci ñoom da ngay tiit, léeg-léeg nga dégg ko jëf ci ñoom da ngay tiit. Ba kañ mbokk yi, mbokk yi, ba kañ? Te li ci ëpp ci ñoom koo ci wax mu ni man day ab julit la, bu añ màkk ñëwee ñoo fay fees. Sénégalais yi añ màkk gu ñëw ñoo fay gën a bari, su màggal ñëwee ñoo fi ëpp, su gàmmu ñëwee ñoo fay ëpp. Léegi nag loolu lan la? Bu def lu bon ñëwee ñoo ci dàq def lu bon, bu nax seen askan ñëwee ñoo dàq nax seen askan, bu njublang ñëwee ñoo dàq njublang. Mbokk yi, ba kañ? Kon ñun ban façon nit lañu, ban façon julit lañu? Yàgg naa koo laaj. Ban façon nit lañ, waaye ban façon julit lañu? Julit boo xam ni xooloo luy dagan ak luy xaraam, li la intéressé rek. Xooloo luy dagan, xooloo luy xaraam, mais yow li la intéressé rek. Mbokk yi, googu njulit warees na koo xool, te njulit googu rek moo am Sénégal nag. Kenn ku ne yaa ngi koy dundee sa arrangement, maanaam ni mu la arrangé rek nag. Kenn ku ne noo koy dundee njulit gi fu mu toll nii. Da Da nga wax Fall Fall ni ko lii ak lii, mu ni man nii la ma arrangé, oustaz. Waaw, kenn ku ne su fekkee yaa ngi xool nam la arrangé, googu dund du jag. Bu ma nee dund gu jag nag, waxuma dund gii gaa yi dund, dund étage yeeg immeuble yeeg oto yi, googu dund jagut. Dund gi jag mooy ki àddinaam sell, alaxiraam sell, googu mooy dund gu jag. Loo mën a am ci àddina te sa alaxira sell, sa dund jagut. Loo mën a am ëllëg te amoo woon fii dara, sa dund jag na. Maa leen wax mooy ku amul dara ci àddina waaye ëllëg am na fa dara, ak dundam jag na. Yow mi gàddu lépp, gardaajoo li nekk ci àddina lépp nga téye ko sa loxo te amoo fële dara, sa dund jagut. Léegi nag ñun dañoo xool dund gii daal di ko aakimoo, téye ko, ni ko tarawliis, ni ko nëkkutum, bàyyi nag dund gële. Loolu moo ñu daal. Bu ñu xoolee bërki démb wala démb, xam nga ñu dégg na président bi ko waa Jeune Afrique dalalee, am na ci ay kàddu yu mu wax yoo xam ni ba tey damaa yéem, ndax dégg naa ci ñaar bu ma fu mu waxee ni biñ ko laajee ci mbirum Ousmane Sonko, mu ni loolu moom amul lum ciy réccu, amul lu ko ci man dara përëju ko ci daal, dara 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 amul lu métti ci moom wala lu garaaw ci moom. Loolu la wax. Beneen ba bi ma gën a métti mooy mu ni li ko gën a neex, bi ñu ko laajee li ko gën a neex ci duusaa yi réew mi, mu ni moom ni mu yombale dund bi ak ni nga xamee ni tey maam ci misaal nit àll yeeg waa kaw geeg yooyu, mu ni gis nañ seen bopp ci ni mu yore réew mi ci wàññi dund gi. Man ko déet, président nag taxawal na taxaw. Est-ce que président li mu wax, est-ce que seetlu na ko? Est-ce que président li mu wax foofu seetlu na ko dëgg-dëgg? Mbokk yi, ñun ñëpp ñu ngi nii. Mbokk yi, ana ban dund moo wàññeeku bu président ni man ci loolu la gën a bëgg duusaa yi réew mi? Nee comme dund gi mu wàññi nii ba nit ñi dund ci dund gu neex, nga xam ne dund gi seerut, nee loolu moom bokk na ci gën a kontaan loo. Mbokk yi, allahu akbar. Mbokk yi, allahu akbar. Mbokk yi, ana ban dund moo wàññeeku? Mbokk yi, sénégalais yaa ngi ñuy dégg. Mbokk yi, Sénégal lu seerul tey wax leen ñu ko. Lenn loolu lii seerul wax leen ñu ko. Président mii tey bi ñu koy jox réew mi 2012, 2012, koo wax nanu jox kii réew mi lañ doon wax, nanu jox kii réew mi. Lenn ci maire yi ak paa yi rek boo ñoo ànd ak Abdoulaye Wade, waaye gone yëpp koo wax mi nañ jox réew mi, benn ci man. Waaw, nanu jox kii réew mi lañ doon wax ngir lan? Ñu wax ñu ni koo xam ne ma ngi juddu après indépendance ba pare itam, bi mu juddoo ndaw la ñuy ndaw, jeune la ñuy jeune, dina xam lu bari ci àddina, dina mën a yërëm ndaw ñi, dina xam ndaw ñi di yëg, dina xam mit yi xew ci àddina bi, dina xam mit yi xew ci ndaw ñi, nangam ak nangam. Ñun ñëpp loolu la doon wax. Mais kara bi ñu ko falee ba tey jii ci la sunu coono gën a yokk. Mbokk yi, nañu waxante dëgg, kenn ku ci nekk la nga doon dépassé dafa yokk. Bari waare ñoo xam ne tey su fekkan ni avancement am na dëgg-dëgg, seeni kër mën naa nekk étage, mën naa nekk ay immeuble, mais lu ñu yor def ko ci dépasse toog. Ndax lan? Mbokk yi, réew moo xam ni dëgg dëgg nag, mbokk yi, xam ngeen ni réew mu métti dëgg dëgg boo ko wér ñëwal Sénégal, jëru ngay def feneen. Ci dund gu seer, ci dund gu seer, amul lenn looy laal lu yomb. Kon nag président, bu ñu la déggee nga ni li la gën a neex mooy comme ni dund gi yombe ci askan yi seen loxo jotul seen ginnaaw, loolu ba tey ñun lu ñu jaaxal la. Wala su fekkee ne dafa amoon beneen Sénégal boo xam da nga koo jiite te bokkut ak fii nga xam ne nga leen wàññil dund ba, loolu ba tey ñu xam ko, ñu xam ko. Mais bu dee Sénégal bii ñu xam ñun, wax dëgg Yàlla, gisuñu dund bu fi wàññeeku, gisuñu loo fi def ci wàllu dund loo war a jóg di ko wax. Déedéet, gisuñu ko, gisuñu ko benn yoon. Am réew nag, mbokk yi, suñu demee ba maam nit ñi dañoo àgg ci fetteerlu, li ñuy wax fetteerlu. Fetteerlu mooy nit ku resatu kenn, faaleetoo kenn, amatoo koy rus, amatoo koy xool, amatoo koo bu doon mooma. Li nga am réew mu tolloo foofa, réew mu daa sama ngi noonu. Te réew mu tolloo foofa, bu kenn wadd rek dal ci ndaw ñi, ndaw ñi déedéet. Maam ay mag yu xamadi la woon ci réew mi, ay mag yu ñàkk kersa, ay.
Ay mag yu ñu yarut, ay mag yoo xam ne seen bëgg-bëgg képp leen ñor, waaye xool luy avancé Sénégal. Am réew nag bu tolloo ca ndaw mag ña ñàkk kersa, gone yi dañuy ñàkk kersa. Su tolloo ca mag ña jubuñu, gone yi dañuy dëng. Su tolloo ca mag ña duñ wax dëgg, ndaw ña duñ wax dëgg. Su tolloo ca mag ña dañuy wor, ndaw ña dañuy wor. Am réew noonu lay tëdde. Même ñi ko jiite bu ñu jubee, askan wi dañuy jub, ndaw ñi dañuy jub. Ñi ko jiite suñu dëngee, askan wi dañuy dëng, ndaw ñi dañuy dëng. Noonu la Yàlla bindi àddina. Kon mënuñu Sénégal ba ñu xaman démb ak Sénégal bi ñu xam tey ça fait deux. Yàgg naa ko wax. Tey ku yeewoon sa maam ya ak suñu baay ya ni leen Sénégal bii la ñuy dund, dañ naan déedéet. Mbokk yi, am réew doo ko defar rek tabax ay tëli, tabax ay pont, tabax ay nangam ak nangam. Askan day dem ba toll foofa. Mais sénégalais li ñu gën a soxla dëgg-dëgg, ku leen sàmmal seen kaaraange. Li ñu gën a soxla dëgg-dëgg, ku leen wàññil dund bi. Li ñu gën a soxla dëgg, li ñuy dunde di dëkk di bàyyi ko fii ci réew mi, nga xam ne li ñuy jëggaani mënta ñàkk waa du bari. Yow ceeb Waalo baa ngi nii tey, da ngaa gis ko lekk. Ceeb Waalo bi kan moo koy lekk? Sénégal suñ diw gii ñu diwu gerte gi nga xam ne suñ maam yi ci leen daan dund, musuñoo cancer, musuñoo am diabète, musuñoo nangam, musuñoo nangam, ba fii ñu toll di dund 100 at, 80 at ak nangam. Ku la ci téye nga xam ne góor la téye ba bi ngay am 80 at da ngay ngénte. Diw googu tey ña ngi koy bañ loo ngir lan? Ak diw gu ñu importé di ko dugal ci réew mi ngir bëgg jigéen ñi koo ci ne tey diw Sénégal gaa yi daa diw nangam gi laay jënd, man duma diw di. Ndax lan? Yàq leen seeni xel, yàq seeni bopp ngir lan? Ngir matadik état. Ba kañ mbokk yi? Te ñu waran di dund suñ diw gi nga xam ne diwu gerte la, ñu xam li ciy njariñ. Mag ñi dañ ko daa jëw jël wut machine segal, dem segali ko, jël rakkal gi jox seenu jur. Bu fekkee yoroo jur goo jox nga jaay ko, mu jëral la njariñ, diw gi jural la njariñ. Ngooñum gerte gi moom it nga jox sa jur wala nga jaay. Amul lenn luy di wàcc ci gerte. Tey ñu sikkal la diw gerte gi, yaa ngi nii seen waa kër, kenn ku ci sa kër di togg diw gerte ak amut. Même diwu sasaam si fu mu toll nii tey bu ñu ko fexoon ba partage ko ci réew mi, baykat yi di ko bay, genn diw gënu ko, genn diw gënu ko. Mais fexe nañu ba nax ñu. Am na diw yoo xam ne boo ko jëfandikoo ñu ne yow li nga jëfandikoo baaxut. Am na ceeb yoo xam boo ko lekkoon ñu ne kii nangam. Da ngay dem ba yow sax da nga ko rus a jënd, ndax la boo ko jëndee ñu xeeb la. Bañ fan la nekk, ban réew la nekk? Ceeb Waalo baa ngi ni ki nga dendal kër fekkee dafa jënd beneen ceeb bi, moo xam mu jënd américain wala bongo wala nangam, publicité ba damay waxtaan. Nga xam ne yooyu yëpp tey boo ko jëndee, tey man ma dem jënd ceeb Waalo, ñu ne ndeysaan amul dara. Ceeb Waalo bii ne Sénégal lay jënd, ñun ceebu américain lay jënd, ñun bongo lay jënd. Ba kañ? Nga daal ni man itam kon damay jéem a bañ bañ lu kon man du ma jënd ceeb Waalo, naa dem jënd ci yeneen ceeb yi. Diw segal gii bu fekkee kee daa jënd bu doo 20 litres yi diw nangam, yow nga jënd bu diw segal bu doo 20 litres bii. Jigéen ñi seen biir ñoo commencé naa yéen diw segal ngeen am, ñu ne diw nangam nañ la di kii ngeen ne commencé daal di nga commencé yow sax mën ngaa xeeb sa jëkkër ci loolu, yow ko jigéen ki. Maam yooyu leen dugal suñu bopp yi, gëmloo ñu tubaab yi ñun ñoom ñoo yore li baax, ñoo yore li jag, ñoo yore li nangam, ñun leen am baaxul, ay foo leen yor, li ñu yor dara jëgu ci ba nu gëm ko nag. Te loolu la nar a jëmal suñu njaboot gi. Bu ëllëgee nag mbokk yi, réew mi day gën di métti te kenn du ko faj, man maa la ko wax. Bu ko defee ñu gëmloo ñu ba tey ni sunu njàng baaxul, ku ci man dara daal yóbbu sa doom France wala nga yóbbu ko Canada. Maam li ñu gëmloo moo bari, li ñu gëmloo moo bari. Amul lenn fu mu toll nii loo xam ne sénégalais ña ngi koy lekk dëgg-dëgg di ko def ci cin yi. Boo xoolee tey sa soxna bu ko bu taalan añ, nga xool ba ni mu yàkke, lu ci néew moo jóge ci réew mi, li ci ëpp importé la yoon. Sa kër boo duggee xoolal lu ci bari laa wax, lu ci ëpp importé la, waaye li nga xam ne ci réew mi nga ko jënde bëriwu fa. Sénégal usine buy liggéey njiit laay, tubayu njiit laay donc usine buy liggéey foofu amul Sénégal. Tubay njiit laay ji donc réew yu gën a tardé Sénégal bokk na ci, te am lépp nag. Lu ko waral ay njiit yu manqué, ay njiit yu desee mat, ay njiit yu fonkul seen réew, ay njiit yu fonkul seen askan, ay njiit yu fonkul seen population. Xam nga lu ne xëccoo ak a giiroo ay milliards, ay milliards ba kañ? Milliards yi fu fan la jëm? Yow 8 milliards, 15 milliards, 10 milliards, 30 milliards, 40 milliards ba kañ? Loolu.
Ab jullit est-ce que war na koo yor sax? Ab jullit est-ce que war naa yor lii? Ba kañ laa xamut. Te yow askan wi dénk la téyel nu. Daanaa ko wax ci président bële ca Rwanda bi ñu koy doog a fal, ab 406 la jënd. 406 la jënd di ko daawal. Ab 406 bii nga gis moom la yoroon di ko daawal bi ñu koy doog a fal. Mbooleem di gouvernement bi yore ci ay oto yoo xam ne yenn ak nañ ay 80 millions comme su oto yi kii, oto yi yëpp da koo ramassé jaay ko def ko ci askan wi. Non, président nii la war a doxalee. Yow li ma la wax na nga ko seetlu. Tey président Sénégal bu génnoon tey di dox, oto yi koy dar, bu président France génnee, oto yii dar président Sénégal du dar président France. Président Amérique, oto yii dar président Sénégal du dar président Amérique. Président yi réew yu mag yëpp laa la wax, boo xoolee tey seen oto yi ñu yor, oto yi leen di dar, oto yii dar fii sunu président yi ñun africain yi mooy gën a seer, mooy gën a bari, mooy gën a nangam. Loolu mooy lan? Mooy dañoo xam ba xamaaral te ñoraguñ. Sëñ Samba yàgg na ko wax. Loolu moo ñu dal, commencé di roy ay tubaab, commencé mel ni ñun lu nu war a dañ ko war a jiggaan ci tubaab bi, nangam ak nangam. War na dem kilo ceeb waroon naa mën a jar 200 francs wala 100 francs wala 150 francs. Liitaru diw bii 150 la doon suñu diw. Ñu bay gerte, bay sisaam, ni diw gi bu mu génn réew mi nañ koy dundee. Bay dugub, bay mboq, maa defar sunu mburu ak sunu laneen ak laneen, bay yi nga xam ni moo ñuy andil njariñ ci réew ñu mën cee def lépp loo xam ne bëgg nañ koo def. Dafay bari, kenn mënu koo lim. Mais yooyu yëpp la ko fi naa ñukk. Fu mu toll nii mooy ayo boo demee Daara Jolof ci nawet bi, soow bi dañ koy tuur. Soow mii, soow nag ak ni mu baaxee ci doomu aadama ak ni mu mën a andi ak wér-gu-yaram, day soow, dañuy tuur soow mi dem jëggaalilu nag ma neen soow andi la ko, xamoo nuñ ko liggéeyee. Ba kañ? Li ma lay wax nii maa bëgg a lewat ba commencé comme heure yi rek, loolu lii rek nga xam ne tey nag yi lekk na ba suur. Boo demee Daara Jolof bu doo yu mag yii dañ koy tuur. Fu mu loo am boo demee foofu am fa soow, loo am rek am soow. Ba kañ loolu? Est-ce que état wërta mën a def noo xam ni soow moomu askan bi ko mën a jëfandikoo? Soow yi ngay dégg ñu naan nangam ak nangam nangam, bu ñun ñëpp ñu koy jënd ko jënd suñuy doom ak suñuy sët, ñun ñu muy sun soow mi ñu defar ko moom normal, ñu di ko jariñoo mu dugal ci askan wi. Waa Daara Jolof gi koy liggéey gis seeni nag di am soow moom ñu am ci njariñ ñoom itam, mu bañ a génn askan wi. Adi jëkka lii ma leen di wax lépp nag noonu la demee ci réew mi. Boo demoon tey Casamance, bu mango ñoree da ngay tudd Yàlla, da ngay rus, dañ koy falang di sànni. Ak xolam mango ni mu amee importance, ni mu amee importance, réew yu bari dañ ko bëgg mën ni ko am, noonu la fa yàqoo. Maanaam ñun ci am ñoo danoo yàqu ñun. Maam fu toll yi ñoo mënta jagal dara ndax dañoo jël suñ lépp wékk ko bitim réew. Ba kañ? Ba kañ mbokk yi? Kañ la ni avancé ñun? Kañ la ni am réew moo xam ne tey di jëkka dama soxlaal lu bari, duma ko soxlaal lu bari ndax li muy am maa ngi koy am. Big man mii du ma soxlaal, duma ko soxlaal ndax li muy am maa ngi koy am. Kañ lay doon? Am réew, am réew dañu koy nos. Am réew da ngay fexe ba réew ma avancé ci seen waag naa ko wax. Nee naa am réew du avancé mukk ci làkku jàmbur. Sénégal fii ñaata nga fi yàq olof? Am na benn xibaar kat mooy dégg ci télé yu mag yi, télé yu ngan yi, lépp lu muy wax aw la koy wax aw. Kara maa wax ni waa kii est-ce que duñ ko woo jàngale ko olof? Ndax aw daa am Baye Cheikh Kayre Diallo mooy dégg am ak nangam ak nangam, aw yoon, am ndaje. Ok, waa doone aw ndaje, déedéet, aw yoon, am ndaje yu bëree bëri ci baat olof yëpp nga xam yooyu yëpp da nga ko yàq. Boo yàqan benn mot France, àdduna bépp commencé di reetaan wala ñoo nangam nangam. Benn mot France rek nga yàq ko, àdduna bépp commencé naan ni mu ko bindee wala ni mu ko waxee. Léegi nag kon ba kañ réew moo xam ne sa langue bopp yi boo ko yàqee garaawul, kenn du ko kii, amul problème. Benn mot boo xam ne langage ba da nga koo jëggaani képp, jëriñu la tous. Nga bëgg yow boo ci juumee benn, àdduna bépp commencé ne lim ko làkkee nii baaxul, nangam naa aw langue képp la du tus. Sa langue bopp bii kenn dégg ko fu mu doon Sénégal yëpp dégguñu olof, kenn déggu fi olof, coolee bare wax ji rek, dara dégguñu ko ci olof. Rus nañoo sax ci yenn jotaay ñu ci wax olof. Da ngay koo xam day jéem parler loo xam doo wax sa làkku maam yi. Làkku maam yi lu ko gën nit nag du avancé ci làkku jàmbur mukk ci àddina. Am réew du avancé ci làkku jàmbur. Am Réew du avancé ci maami jàmbur, ay maami jàmbur. Wax naa ko ba tey ni école yii di école Sénégal yii muy école tubaab bi dañoo war a jàngale suñu maam yi. Jàngale wuñu leen, dañ leen di mosal rek. Fu doon Lat Joor Jóob xamoo dara fu mu doon yóbbu ci histoire am daanaka tuut lan la cay mosal. Lat Joor Jóob dong laa wax, tuut lan la cay mosal. Samba Yaay Faal tuut lan la cay laalal. Samba Lawbe Faal tuut lan la cay laalal. Alburi tuut lan la cay laalal. Buur Alburi tuut lan la cay laalal. Ki ñuy wax Aline Sitoé Diatta tuut lan la ca laalal. Ni maa fu toll nii ñii ñëpp dañ la cay mosal tuuti, doo xam dëgg-dëgg histoire ba. Sëriñ tubaab yi ñu bari fu mu toll nii ci tubaab yi yaakaar nañ ni lu baree bari loo xam ne ñu ciy nettali yoo xam wérut, lu ko waral ñàkk a gëstu. Jàngaluñu suñuy maam, dañoo mosal dem na jàngi maami tubaab yi ba kañ fexe leen avancé ci maami tubaab yi. Ñoom yëguñu sax ni Sénégal judd na, Sénégal judd na, tubaab yi yëguñu loolu. Ngeen ne fi di jàng maanaam maami tubaab yi ba mokkal ko teg nag. Kañ ngay avancé sam réew? Am réew boo bëggee mu avancé da ngay jàngale say maam, da ngay lakk saw lakk, da ngay fexe ba am sa xaalisu bopp. Réew ci ñett yi lay avancé: sa njàngalay maam, sa làkk réew ak sa xaalisu bopp. Loolu mooy avancé lu am réew. Sénégal la jéemu ci dara te xalaatu ko. Dije kañ la Sénégal yi avancé laa wax nii ñu xeebe suñu bopp ñun. Président yi fi nekk koo kenn ku ne bi laaj réew mi lii la wax nangam ak nangam ak nangam, biñ ne falee daa mel yow waxoon lii. Seen vidéo yaa ngi fi, seen vidéo yaa ngi fi. Président bii fi nekk tey bi muy doog a falu am na ay ministre yoo xam ne ci laay waat la nekkoon, lu ne yekk nañ ko. Tey jii ña ngi ko ne katiw ni ko tarawlis ni ko nëkkutum, mel ni mosuñu ko wax dara. Kon askan wi ñoru leen, seen bopp leen ñor. Askan wi ci am moo leen ñorut. Moo tax na ma ne ci 2024 gii ci la sénégalais yi man daal buñ ci yeewul yaakaar naa man wax sax damay pare ci ay rajo, ndax dama bu fekkee askan wi nanguwuloo yeewu ci 2024 ji xool am expérience jéem a xalaat. Gis nga dafa am benn mbaam bi dafa tàbbi ci benn teen, maanaam teeni jukki yii yu ni gas nii ci la mbaam mi tàbbi. Bi mu ci tàbbee waa dëkk bi naan mbaam mi nag daa tàbbi teen bi kon dee na, waaye day xeeñ. Léegi nag nañ jël ay camion suuf ñu sëkk ko. Xam nga bi jëlee camion wàcce ko di jël ay peel di ko sànni ci biir teen bi, maanaam peeli suuf di koy sànni ci biir teen bi. Nekk sa mbaam mi deewut. Mbaam mi bu suuf si ñëwee day yël bu suuf si wàcc ci suuf, suñ sànnee suuf rek mu yëlbu. Noonu la ñuy def di def ba mbaam mi génn ci biti. Li nga xam ne ma wax, xam nga teen jukki yi ba mbaam mi génn. Li ma bëgg a wax foofu mooy effort bi mbaam mi def, effort bi mbaam mi def. Mbaam la de, du nit, du nit de, mbaam laa wax, mbaam baahima moo def effort boobu. Ñun nag ban effort lañ def? Mbaam mi doon suul yaakaar ne dee na, am na xelum moom. Buñ ko sànnee suuf si mu yël bu suuf si wàcc suuf mu joggi, buñ sànniwaatee mu yël bu suuf si wàcc mu joggi. Noonu lay def muy joggi suuf si, suuf si ñëw mu yël bu mu wàcc mu joggi ci ba doon kii baa ñu seen mbaam mi ni tong ci kaw suuf si nii. Ñoom sakk nañ teen ba teen bi fees, mbaam mi ni tong ci kaw génn, ñu fexe ba génn ko. Léegi xoolal mbaam mi effort boobu mu doon def, mbaam la de. Est-ce que dégg nga li wax? Du nit de, mbaam. Ñun ban effort lañ def? 2060 ba léegi, 1960 ba léegi ban effort la def? 1960 ba léegi ban effort la def? Toog fii di ngël-ngëli rek, ngël-ngëli rek, ngal ngale ngal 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 ngal, élection yi ñëw ñu ngal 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 mu jàll, élection yi ñu ngal ngale ngal ngale ba dara réussirun tous. Ndax jéemu ñoo dox ñun ay tubaab la ñuy roy nangam ak nangam. Duñu dem, duñu dem bu ñu sensewul système bii, duñu dem. Gëm-gëm mooy yóbbu am réew. Boo gisee politiciens yi di wax ñu bari du ma leen gëm, loolooy wax gëm-gëm gëm-gëm. Te nag alquraanu karim nit mënta yor réew mi lu dul dafa sukkandikoo ci jikko yi alquran wax. Moo xam julit nga, moo xam ne koo julit, waaye nag sukkandikul ci alquran wax. Alquran boo sukkandikoo da ngay mën a dem. Diggante Souleymane ak Balqiis yàgg naa koo nettali fii. Balqiis buur la woon, jigéen la, buur boo xam ni lu ne am na ko. Kere bi ñu nee Souleymane dafa am ndaw soo xam ne kat ñoom moo ñamuy àndal mbooloo mu bari, jant ba lay jaamu ak weer wi, muy Balqiis moom. Kere ba Souleymane bindee leetar yónnee ko Balqiis, leetar bu gàtt, leetar bu gàtt la ko yónnee. Bi mu ko yónnee Bi ko Balqis yoon bi ko Balqis liire pare, moo tax kilifa day diisoo, balaa def dara rek war naa diisoo. Da leen lii de am leetar la, ma ngi jóge Souleymane. Allahu akbar. Lii de am leetar la, ma ngi jóge Souleymane, lu ngeen ma ciy digal? Dégg nga ko, kilifa noonu lay def. Balqis boobu lu ne mën na ko. Xam nga lu ko gaa yi wax? Ni ko yow kay loo ñu digal rek ñu def ko. Balqis neen maa kuntu qaati'atan amran hatta tasadun, mooy amul menn mbir mooy jël engagement wala ma ciy jël benn division lu dama waxtaan ak yéen. Allahu akbar. Léegi ñu ne koy loo ñu digal ñu def. Balqis ni xaaral ma essayé. Loolu ci misaal mooy diggante nituk diine ak nituk palestin rek. Souleymane nituk diine gi, Balqis ay palestin bi ci misaal mooy Sénégal gii rek li fi xew. Balqis daal di jël ay koppar, ay milliards laa la wax de, daal di ko yónnee Souleymane pour bëgg mu noppi. Loolu moo fi am, yooyu fi am sëñ bi, yooyu fi am. Gars yi dañ lay jël, dañ lay xëpp xupp la. Xam nga wax nguur état da lay xëpp wala mu xupp la wala mu faagaagal lu ko neex def. Mais Balqis bi mu yónnee alalam jooj ci Souleymane, allahu akbar mbokk yi, xam nga lu Souleymane wax ndaw ya? Atami duuna ni bi maalin. Est-ce que da ngeen ma yónnee ay malati xaalis? Atami duuna ni bi maalin, est-ce que da ngeen ma yónnee ay malati xaalis? Lan laa koy doyee tamay kilifa diine, war koo gindi, war koo jubbanti, war koo dugal ci diine ji, may yónnee ay malat? Lu may doyee malati xaalis? Kan ngay gis mu récité fii ay malati xaalis yu ko yónnee? Kan ngay gis mu récité ay malati xaalis yu ko état yónnee? Kan nga gis fii mu di ko def? Gars yi day bokk si roq yi rek. Nga wax ci état ñu daa soof, lu tax muy wax? État baa ngi liggéey. Waaw waaw, mu ngi liggéey kay, ndax yow yaa ngi am say malet, mais askan wi xanaa nga leen fàtte. Moo na ci yow lañ bokk na, sa njaboot lañu askan wi, askan wi sa njaboot lañ. Ak tamit duuna nii bi maalin, ndax danga may jox alal, lu ma koy doyee? Lan laay doyee ay malati alal, malati xaalis ma ko doyee? Fa ma ataani la xayrun, li ma Yàlla jox moo ma gënal fuuf muy nguuru Yàlla gii ma yor. Te Souleymane booba Yàlla yilifloo na ko jinne yi, yilifloo ko mbooleem picc yi, njanaaw yi, ku mu yónni nga dem. Njanaaw yi di naaw yëpp la Yàlla yilifoo Souleymane, ku mu yónni nga dem. Waaw, ngelaw li la ko Yàlla tàggatalan, tàggatal ko njanaaw yi, tàggatal ko jinne yi. Moom yonent Yàlla Souleymane ku doy waar la woon. Waaye xoola foofu yow li nga fi mën a jànge. Kilifa ak aada ñëw jox la, nga ne ko dang ndax danga may jox alal, alal jii nga may jox, fexe ba jàppaleel ma askan ba doon jooy moo ma gënal. Allahu akbar, allahu akbar. Waaw, alal jii nga may jox, fexe ba jox ko askan ba kenn du jooy moo ma ko gënal. Noonu la kilifa ak diine di mel. Waaw, bu ñu yëkkatee alal ju bari la ko jox, xoolal geestul askan wi. Ndeysaan ña ngay jooy. Am na koo xam ne fii mu toll jabaram a ngi toll ab diggante, buñ ko yóbbu hôpital dañ ko opéré, amuñu ko opéré. Am na koo xam ne fii ñu toll ma ngi am ngénte suba, amul lu mu ngénte. Am na koo xam ne fii mu toll mbokk ma ngi dee, mënu koo saraxal. Am na koo xam ne fii mu toll ma nga feebar boo xam ne leer na ko ni moo koy rey, ndax amul lu mu demee ordonnance. Ñu jox la alal nga téye ni foog sa rox, te bu ndalee ci état nga mer. Yaay kan ba duñ wax état dëgg? Yow laa bëgg a wax nga yaay kan ba duñ wax état dëgg ak comment doon laa xam ne état moomuñu réew mi, yilifuñu réew mi, seeni donnu ko seeni baay, donnu ko seeni ndey. Askan wee leen fal, askan wee leen am ci ñoom yaakaar ni jox leen leen suñuy kàddu, doxal leen ñu ci réew mi, jàppale ñu. Suñuy mbindaan leen ñoom état, suñuy mbindaan leen, ñoo leen di fay weer, kon dañ ñoo war a jàppale ndax ñoo leen dénk. Souleymane lii la waxoon Balxiis: atamiduuna ni bi maalin, ndax da ngeen ma yónnee ay malati xaalis? Fa ma ataani laa xayrun, li ma Yàlla jox moo ma gënal fuuf, te mooy mulkullaahi gii ma yor, muy nguur Yàlla gii ma Yàlla jox, nga xam ne may gindee, nekk ab yonentam di gindee, di teg nit ñi ci yoon, di leen giide. Noonu la kilifa di def. Kenn du ma notal sama askan. Kilifa dëgg wër ta nangu kenn du ko notal askan. Moo tax mu ne ko attamiduuna bi maalin. Loolu la Souleymane wax mbokk yi. Waaye gi nga Souleymane rek comme noonu mu def nag ba gondi Balqiis, ndax gondi na ko, ndax wan na ko ne ko li nga yor ma soxla ma ko, muy alal ji. Nga kilifa ni mu war a def nitu aada, kilifa diina ni mu war a def kilifa aada. Loolu lay tax nga mën ko wax dëgg. Si Abdou Aziz Dégg nañ ko ñu ñëpp barki démb rek maa ngi seetaan benn kàddoom ci bi mu wax ci Lamine Kouré Gueye, yéen ñëpp xam ngeen ko. Lan la leen wax? Kan moo xam ci Lamine tey dara? Ma ngi nii tëdd tey, mënatul yëkkatil ci boppam dara. Bu dee ab loxoom dañ koy yëkkatil, bu dee ab tànkam dañ koy yëkkatil, mënul ci boppam dara. Xanaa 40 Lixlaas ak benn koy ñaanal. Daal leen ay ne aad wa man malakal ard. Allahu akbar, Cheikh Abdou Aziz, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Waaw, ana aad ak ñi mooman suuf si, mooy ñoo fi suddoon kara rek. Ñooñu ñëpp tey ana ñu ngi ci biir suuf. Ñoo jubutoon ñëpp, Yàllaa ngay dóor yare te kenn du ko ni déet, ndax Yàlla bu yëkkatee yaram booy dóor amul ku naa déet. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel de. Fii nag ci àddina, bu la neexee ne di woy sab sëriñ, bu la neexee diw laa yaakaar, yaay sama yaakaar, nangam ak nangam, dara. Jub rek, waaw, jub rek mooy tax koo yaakaar ëllëg mën laa dimbalee dara. Ndax suñu borom nee na amul kenn kuy tinu ëllëg yawmal qiyaam loolu Yàlla moo la jox ndigal nga tinu. Waaw, kon nag jubal rek moo gën a wóor. Léegi Cheikh Abdou Aziz loolu la ñuy wax xara ci Lamine Kouré gi. Ana Lamine tey lu mu defutan ci lu baax ñàkk na ko. Lii la Cheikh Abdou Aziz wax, lu mu defutan ci lu baax ñàkk na ko tey. Ana turam siiwa, ana fu Moussa jëm ñëpp naan kur Lamine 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 nangam nangam. Yooyu dafa mat a di fàttali kilifa aada, maanaam kilifa diine daa war di fàttali kilifa aada yu mel noonu, ne ko lii nga yor moo ko wax naa ko fii kar Sëñ Tuubaa ci leetaram baak Samba Lawbe Njaay ak leetaram baak Ahmadou Khourédia doomi la jor jooju wala rakkam su ma juumee. Nga xam ni kenn ku ci nekk leetaram la jox doy na sëkk ak waar. Noonu la kilifa def nituk aada. Mais luñ la bokkal nga téye, déedéet, du noonu, du noonu, du noonu. Te fu mu toll nii tey, bu ñu demee ba kilifa aada yii du ñu gisati kilifa diine gu leen wax dëgg, di leen orienté, di leen teg ci yoon, askan wi ñoo nar a dee, askan wi ñoo nar a som. Ndax duñ faale askan ku ci toog boo ragalu Yàlla doo faale askan wi. Moo tax bu Sénégalais yi fal, nan fal ku ragal Yàlla, nan fal ku jàng Alxuraan, nan fal ku mën diine, nan fal ku xam dara. Su fekkee itam jàngul Alxuraan itam, jàngul Alxuraan itam, nañu fexe ba gis ci moom ak njub, gis ci moom ak ragal Yàlla, gis ci moom loo xam ni dana leen doy, dana leen convaincre. Maa la ko wax de di jëkka, bu ñu deful loolu ëllëg dee ñu am lu ñu naqari comme ni ñu ko amee fu mu toll nii. Sénégalais xam ngeen ne bégguñu, bégguñu, dañu wax dëgg, Sénégalais yi bégguñu. Bu ñu jéemut a góor-góor rek suñu réew mii, ëllëg dina am lu gën a naqari. Yow da ngay dem ba sax yow moo da yow da ngay jaaxle, da ngay dootoo yërëm sax sama moom, ñeneen ngay gën a yërëm, ndax loo jaaxle da ngay ku la gën a jaaxle. Te ay goro fi ne nag, ay julit ñu gëm Yàlla, ay nit diine, ay ñu ja bu may nit diine mooy ñu am diine rek, am jàng Alxuraan ñoo tax may wax, gëm Sëñ Tuubaa lool, gëm mag ñi, ragal Yàlla lool, nekk ci Yàlla saa su waxtu ne ñoo fi nekk laa wax. Te teewul ñu ngi dund dund gu métti, te am na ñu leen war a mën a génn ci lii te jéemun ko. Mooy lan? Mooy wax état bii dëgg ni ko lii nga yor moomoo ko askan wi ko moom, partage ko ci askan wi. Wax naa ba tey du yoon mukk am ministre war oto 80 millions, du yoon, loolu du yoon, jaaduwut. 80 millions, te boo doxee ñaari pas, ñetti pas, di nga gis koo xam ne wallahi asim laa amul lu mu jënd reer wala ndékki wala añ. Boo gisee politique bi tey, kenn ku nekk bëgg ci ni sabaj, kenn ku nekk bëgg cee dugg, yu mel noonu ko waral. Gis naa ni tappalekat yeeg warkat yeeg wurujkat yi ñoo xëy xëy dugg ci politique am dara. Ñu tekki woon dara démb seen dëkk maam ak seen dëkk baay, ñoo xëy xëy dugg ci politique bi fen fen kàcc kàcc ba am lu bare bare bari. Loolu ñu gis nañ ko ñun ñëpp. Ubbil ma ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 ak 88 628 81 08. Ku bëgg a dugg ci ligne foofu ngay jaar incha allah. May watu sax.
Mbokk yi, kon xam naa rek ñu déglu leen baax a baax a baax ci baat bi ak soñ mi. Su ko defee rek 88 le 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Képp ku bëgg a àdd ci émission foofu ngay jaar. Mbokk yi, su ko defee ñu xam ni li ëpp solo, li ëpp solo mooy ñu xool, xalaat, settantal suñu réew. Waaw, xool, xalaat, settantal suñu réew. Loolu moo ëpp solo, mbokk yi. Loolu su ma ko waxee mooy ñu bañ a bàyyee kenn suñu réew, bañ ko bàyyee kenn, xam ni ñoo ko moom. Te nag ma bëgg sa réew nii ngay jullee, di woor, di natt asaka, di dem Makka, di def yu baax, nu nii mu nekk ay farata ci yow, noonu la bëgg sa réew nekk farata, ndax ci ngëm Yàlla la bokk. Maam boo doon complété ngëm Yàlla mënta daje mukk te bëgg sa réew bokk ca. Képp koo xam ne ak ngëm Yàlla mat na, day bëgg réewam. Waaw, képp koo xam ne ngëm Yàlla mat na, dana bëgg réewam. Maam mënoo complété sa ngëm Yàlla te booloo ci bëgg sam réew. Waaw, ab cër la ci, ab cër la ci ngëm Yàlla, ab xaaj la ci. Kon il faut ñu jéem a bëgg suñu réew, nekk ay patriote. Nii ñu wax ay patriote fii nag ci réew mi, daanaka lu leen neex rek la ñuy wax. Bari waa nag ku ñu woo ku bëgg réewam, fekk bëggul réewam, boppam la bëgg, boppam lu koy jàllale. Waaye ki bëgg réewam, réewam da koy jaral. Ki bëgg réewam, bu ñu tegan bakkanam ak réewam, na ko réewam gënam bakkanam, ndax réew mi day continuer. Te yow yàgg bi yàgg danga fi bàyyi réew mi, kon na la réew mi gënal. Sidy Lamine Niass ba tey jii ñëpp a koy fàttaliku. Lu ko war lan? Jëleen réewam teg ci kanamam, te ilaa xiyaami saa kenn du ko fàtte, kenn dootu fàtte Sidy Lamine Niass, kenn dootu ko fàtte. Ndax lan? Dafa jëleen réewam wan fi mu bëgg a dem, mu fekke ak mu ñàkk fekke, lu mën a xew rek na wax bëgg-bëgg ak fi muy teg tànkam ba Sénégal dem. Ndax fii moom kenn du fi sax. Looy faral di wax ni yooyu moom jërul di sax xii, jëru ko. Jullit moom nay war a dund tey ak dee tey rek, nekk ci li nga war ne rek. Loolu am sens, loolu am sens. Ndax loo gudd gudd fan da nga fi jóge, loo gàtt gàtt fan moom nit koo mën a gis ci àdduna yàgg bi yàgg dafiy jóge. Kon yooyu moom li am solo daal mooy li nga war a def, def ko. Te yonent yi mos a koo saaba yi ni xam ngeen ki gudd fan, daal leen ni gudd fan mooy koo xam ne aw ki gën daaw dañ ki gën mooy koo xam ne aw fanam gudd na par lépp mu def ko ci lu baax. Sa fan gudd par lépp nga def ko ci lu baax. Waaye bu soo fan guddee te lépp nga def ko ci safaan, yow guddoo fan, da ngaa gàtt fan. Bu soo fan guddee te lépp nga def ko ci safaan, yow guddoo fan, da ngaa gàtt fan. Bu soo fan gàttan te lépp nga def ko ci lu baax it nag, yow gàttoo fan, da ngaa gudd fan. Dégg li ma wax? Maanaam bu soo fan gàttoon te li nga jot a dund lépp nga def ko ci lu baax, gàttoo fan de, da ngaa gudd fan. Réew mi nag foofu lañu war a xoole, noonu lañu war a doxale. Suñu bëggee ëllëg ñu am réew mu baax, suñu bëggee ëllëg mbokk yi, sénégalais yi ak sénégalaises yi, ñi nga xam ni ñooñu fi wuutu ni ñun day wax dëgg Yàlla waruñoo mujj puso bi mu réer. Ñun ñii nag moom, ñun ñii nii sénégalais yii, suñu sàgganu daal leen ko mujj mu réer ñoom. Ndax dafa am ci lu xew ci réew mi loo xam ne ñu bari dañ ko bàyyul xew. Di nga noonoo gi am nii diggante 2012 ak léegi amutoon ci réew mi. Noonoo gii nga gis ci nit ñi nii, ñun noonoo nii, ak rayante gu métti gii nga gis, ak bañante gii, ak nit ñi ñu sàcc kenn xamul fu leen jëme, ak nit ñi di réer, yii xewutoon, xewutoon. Moo tax yooyu yëpp dañ cee war a def am njàngat. Mbir duy xew rek ngay bàyyi muy jàll, da nga cee war def am njàngat lu waral bañante gu métti gii, Ba léegi nit ki da ngeen mën ngeen a bokk sax benn société bu ngeen liggéey, waaye kenn du yéene sa morom jàmm. Mën ngeen a bokk genn kër di yeewoo, ndey ak baay sax da ngeen koy bokk léegi du ngeen jubboo. Ndey ak baay laa wax, da ngeen koy bokk ba pare du ngeen jubboo. Nga bokk ak nit ki jenn jëkkër du ngeen laale. Bokk nit ki mën ngeen bokk ab sëriñ sax bu ngeen jébbulu, mais da ngeen di xeexati seen biir. Bokkub daayira du ngeen jubboo, du ngeen laale. Bokk koñ du ngeen mën a fréquenté, du ngeen laale. Bokk benn société bu ngeen di liggéey, moo xam ñu bokk Baol Média wala ñu bokk feneen wala gëneen kër gu maa doon ci kër yi média yi, du ngeen laale, du ngeen tudde, du ngeen nangam. Maam yooyu moo yaatu société bi, moo yaatu ci société bi. Nga gis rayante gi ni mu baree, rey nañ diw dëkk sàngam, rey nañ diw sàngam, sëriñu daara ba def na lii, donga ba def na ko lii, maam jàngalekat ba def na lii, muy maître français ba def na lii, élève ba def na lii, élève ya def na lii, nangam yi def na lii, sëriñu taraax ba def na lii, ñaankat ba def na lii, mbërub làmb ba def na lii, footballkat ba def na lii, comédien ba def na lii, maam musicien ba def na lii. Yooyu rek ngay dégg léegi, yooyu rek ngay dégg. Ba kañ? Ba kañ? Xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di saagante, di ñaawalante, di wax wax ju bon. Épisode yi ñu def ci théâtre yi ñëw gën a yàq réew mi. Théâtre yi nga épisode yooyu gën a yàq réew mi. Ray gu bari gii ngay gone yi di ko def, xanaa xamoon épisode yooyu moo bokk na ci li ko waral. Man maa la ko wax. Épisode yi ngeen di seetaan ci théâtre yi bari na ci, bokk na ci li gën a waral ray gu bari gi. Ndax dañoo war a suyee ay téléfilm yoo xam ni, xam nga, day dëppoo ak suñu culture. Li ma lay wax ni lu am solo la. Mais téléfilm yi ñu seetaan léegi dëppootu ak suñu culture. Tey boo gisoon Baye Cheikh Gaye mu nekk ci scène de théâtre, ah, di nga xam ne kii kat maam yi lay bëgg a wane, cosaan lay bëgg a wane, nangam na lay bëgg a wane, lay dëgg la bëgg a wane, lu ay caaxaan la bëgg a wane, bu waxtu julli jotee nangam nangam. Mais tey yi nga gis tey, da ngay gis benn waay def ko am boy disco, xam nga, benn xale bu jigéen ñëw toog ci kanam, ci kawam, sol benn bu gàtt boo xam ni damay faral di wax ne jigéen ñi nga gis télé yëpp ñuy def ay téléfilm yii muy épisode yi nga seetaan, doo ci gis genn jigéen ju toog ay tànkam mu bàyyi ko nii, force ba teg la tànk yi, ndax buy bàyyi tànk yi taat yi génn. Li ma la wax seetlu nga ko. Benn xale bu jigéen bu ciy toog ci théâtre yi ngay gis nii, épisode yi ngay gis, doo ci gis benn xale bu jigéen bu toog nii ak say tànk nii rek, teg ko nii rek, force nga jël sa benn tànk gàll ci beneen, boo ko defee say taat génn. Loolu mooy lan? Jën aada la, ban culture la? Culture bu bon, aadee tubaab, yàq suñu bopp. Góor ñi loolu bokk na ci li leen di tëleloo. Yàgg naa ko wax fii, damay faral di loolu sax naa ci ma sa émission. Bokk na ci liy waral góor gu tële, góor goo xam ne fu mu toll may gis pooju jigéen, weeni jigéen, ginnaaw jigéen. Góor goo xam foo toll yaa koy gis, loolu dina tëleloo góor. Même sa waa kër sax, say soxna sax, waroo bokk ak ñoom benn kees, bokk ak ñoom nangam, day tëlaloo góor. Man maa la ko wax. Waaw, waroo fu ñu toll la gis. Moo tax mag ñi loolu ñu nu jàngaloon, ku ci mel ne Seexul Xadiim bi jàngal ñu ay kees, nga xam ni seen kër yi ni ñu ko daan defal, keesu góor ñaa ngi nii, keesu jigéen ñaa ngi nii, keesu donga yaa ngi nii, maam keesu daara gaa, nga xam ni kenn ak sa morom du jote dara. Yooyu bokkan na ci li gën a baax ci góor ba tey. Mais day sur kër yi paraj paraj, dugg génn, yaa ngi yem ci po yi jigéen ñi, yaa ngi gis weeni jigéen ñi, lu ne ngay gis ci jigéen ñi. Léegi nag yooyu yëpp nga di ko gis, da lay gën a tële loo woon, maa la ko wax. Même góor gu dul fréquenté ay soxna lu bari ak góor gi fréquenté ay soxna fu mu toll dina ci biir soxna yi, duñ bokk mukk ñoom ñaar. Ki dul fréquenté soxna yi lu bari, kooku foo ko fekk muy gën a doon góor ki dul fréquenté soxna yi. Ci soxna yi jamono ji laa wax nag, ngir la siirub sàggati soxna yi, li ñuy waree seeni taat, ni génnee seeni awra, ni génnee seen nangu nangu. Yooyu bu sëbët yàggee tege day mujj du maa def dara. Te bu njëkk góor bu tegee bëtam, bu tegee ci pooju jigéen képp, day tàggoog sagoom, day tàggoog sagoom, day mel ni ko téyetul, ndax lim gis la xamut. Loolu nag day yokk góor ngóora. Mais comme yii xew, yii sëñ bi yeneen la, yii yeneen la, yii yeneen la. Boo gisee may faral naa épisode yi waroon nañ ci waxtaanaat, maam loolu luñ war a waxtaane la. Gone yi di ko seetaan yaakaar nañ loolu moo war a am. Da ngay gëm ni da nga war a am gelew fi saas, da ngay gëm ni da nga war a am coro boo xam ne nii kii di def ak moom, moom nga war a def ak moom. Bokk benn lal, tëdd fóonante, xam nga, gone sant ay tànk, xam nga, maam yooyu la nga war a gëm, di saxalante, di leelante du jabaram. Yooyu ngay gis ci épisode yi. Te kenn du ci jëkkër kenn dañ ci gis sax ñoo xam ne ci nuuni ñu see théâtre mënoo jëkk baa sax Ëmbalante am ca biir lañ am ca. Gis ci koo xam ne ci loolu sax mën naa waral mbëggeel am ca bañ takkante. Loolu sax mooy tane. Waaye lu ci mën a xew mooy yooyu moom dafa xaraam. Te moo bari te moo yaatu. Épisode yi ngay seetaan yëpp léegi noonu la mel. Col yi bon lay sol, li ma lay wax gis nga ko, xam nga ko. Ëdd baa ngi may dégg, xam nañ ko. Kenn jàngalatul gone yi culture. Wax naa ko, boo gisoon théâtre Baye Cheikh Gaye wala théâtre kan kan ñi nga xam ne culture la jàng, nga xam ne mën nga cee jàng lu bon bon, am ci xam-xam, am ci dara, defatuñ ko. Mbëggeel rek ñoo waykat yeeyam nee naa looy déglu waykat, loo ci déglu, ñoom ñëpp de mbëggeel la wax. Ki wax mbëggeel tas na ñetti yoon, ko ku muy jàngal mbëggeel, ni nga ma jàngal mbëggeel man tas nga ñetti yoon ba ñeenti yoon naa muy mbëggeel. Koy jàngal mbëggeel xanaa Oustaz Mbaye Ndiaye nooy tasa ñetti yoon ni ma jàngal mbëggeel, yow ko wax mbëggeel waa xamoo luy mbëggeel. Yaa ngi nii war a takk jabar, yaa ngi ci say 60 ans wala say 50 ans tëkk koo jabar di way mbëggeel, yow war nga maa jàngal mbëggeel. Yow yaa ngi nii war a sëy, sëyi woo, yow jigéen nga, yaa ngi say 40 ans wala say 45 ans war a am jëkkër, am njaboot mu wuuf la, amoo ko naan mbëggeel, koy wayal mbëggeel. Moom yéen il faut ñu xaw a yeewu, il faut ñu jéem a génne suñu xel yi, nekk ay nit yoo ay intellectuel la ñuy jéem a doon. Li ñuy dugg ñu koy xam, li ñuy naxa ñu koy xam, ba ñu yàq suñu temps ci yu bari. Maam yi réew mi li fi war a defaru daa bari, te ñu toog di ko seetaan muy gën di jëm kanam. Li ma gën a naqar ci épisode yooyu nag, yii li may naqar naqari bi ma ci gën a tee naqari mooy léeg-léeg ngay gis épisode boo xam ne maam ci misaal di jëkka damay wan ginnaaw mu jël paaka jam ko mu dee, gone yi di ko seetaan nii, te au lieu que ñu def sax moyen 12 ans wala moyen nangam yooyu ci télé tubaab yi nga ko gis, waaye suñ gars yi du def loolu. Léegi yaa ngi toog yaa sa njaboot di ko seetaan, sa doom a ngi yor fii paaka, bu ëllëgee da koy essayé ci xele bu ndaw bi mu doon bëreel wala muy foog moom day yor paaka rek ko jéem a jam, ndax gis na ko ci télé bi, xamul li lu paakay jariñ. Loolu itam bu ko màggaalee bu ëllëgee jam nit du ko du ah allahu akbar, jam nit du ko def muy dara. Billahi jamante gu bari gi yoon ko waral. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Bu ko defee rek xam naa ni boo ubbee ligne bi pare nga maa ngi tuuti son. 88 628 19 05, 88 628 81 08, yaakaar naa foofu la ñu mën.
لو شكوري في دار السلام وفي طوبى بذكر حكيم قد نفى ضرري. سألت بعد عود برضا لهما، سألت بعد عود برضا لهما ألا يلاقيني، ألا يلاقيني شيئا من الغرر، ألا يلاقيني، ألا يلاقيني شيئا من الغرر، شيئا من الغرر.
ذا البشارات بالآيات والسور يشهد بكوني عبد المحسن السور.
وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بماد حي وصالة حرب، وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى.
88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqi incha allah rabbi. Gis nga di jëkka li ma la doon wax nii ci maa ngi jégalu, maa li ma la doon wax ci wàllu kii maam Comme ni ñu war a fatoo, ni ñu war a nëbbutoo ci jigéen ñi, ni leen war a tëjoo. Li ma la wax ci ni mu indee nit ki gën a doon, ci misaal, góor gi nga gën a doon sax dëgër, nga doon góor, sa ngóor gën a dëgër. Waaye ci misaal li ma bëgg wax mooy dina tax tële yi doo yomb. Li ma la wax ni wutal am xar mu góor, xar nga wut say xaru jigéen nga dugal ko ci biir. Xar mu alde laa de, xar moo xam ni maam xar mu góor mu kóoy mu baax mu alde, nga wut sa xaru jigéen, sa ñeent, ñetti xaru jigéen wala ñeent, dugale boole génn gét bañ koo yeew. Buy soog a dugg si ni ko gis mu ñàngal nii, 2 fan la fay nekk tëb, 3 fan. Bu ëllëgee boo ubbee bu doon ko fekk ci xaru jigéen mu ni yët ni yegg dootu tëb. Xam nga ko waral? Jige gi mu leen jige, maam duut sawara duut am seen diggante ñoom ñaar, diggante moom mu góor mi ak xaru jigéen, sawara duut am seen diggante ba mën a tee. Mais boo yeewee xar mi nag, boo yeewee xar mu góor mi, xaru jigéen ne boo ko yiwee rek, boo ko yóbboo la nga bëgg ci moom mën na ko def. Man li bëgg wax mooy góor moo wërte ne ci biir ay jigéen. Lislaam lu mu def rek, lu tax mu def ko xam na ko, lu tax mu def ko xam na ko. Léegi nag li ma gën a naqari ci épisode yooyu mooy li ma la wax léegi, maam paaka yooyu nga gis léegi, te bu njëkk xamuta xewutoon ci théâtre njëkk yi, kenn musu ko gis. Léegi nag xewal na ay fital. Bu fekkee ni sax yow kon da nga koy seetaan, yow man nga xam nga li xew di ko seetaan, xale yi bañ koo seetaan garaaw. Mais léegi yow dugal nga télé bi ci salle bi, yow yaa sa télé, gone yi nga wutal leen télé, bàyyi leen, doo leen contrôler. Loolu mu la gaa yi def, di wut seen télé ne ci salle bi ñoo ak seen jabar wala ak seen kan. Léegi nag gone yi ñu bàyyi leen ak seen télé ñoom ci yorandaay wala nangam, bàyyi leen nag, duñ leen contrôler ci dara. Du noonu, da nga leen a war di contrôler li ñu seetaan ba xam baax na wala baaxut. Est-ce que war na woo seetaan lii? Ndax da ngay gis ci seen épisode yooyu, gis jëkk koo xam day jëkk baag muy nekk ci lu mel ni àll, yor seen fital yooyu, jëkk baag muy tuyi nit, tuyi tuyi tuyi, ñaar tëdd ñu ne dee na. Léegi loolu day net sa bopp bii, da ngay mujj yow rey nit doo ko def muy dara. Wallahi nit ki lu mu yàgg a seetaan day mujjee attiré attention ci moom. Da ngay mujj dee ka da ngay dem ba fital nit nii mu dee. Waa est-ce que rey gi ni mu baree nii bari woon na ni bu njëkk? Barki démb Tuubaa gi déggoo fi dongob daara bu rey bu jam nit, te loolu amoon na fi daaw ci at lay toll. Dongob daara bu rey sëriñ daaraam, barki démb ab donga rayaat fi baye sëriñ. Kon luy tolloog at ñaari sëriñ daara donga rey leen ci paaka, di ay tëddaale ay paaka, yooyu daa xewoon. Mais fàq yi donga yi di fàq, buñ fàqee loolu sax des émission, buñ fàqee ànd gi ne ànd ak ñi bokkut ak ñoom, ñoo leen di wàll ay jikko yu doy waar. Jikko yooyu nag bu ñëwaatee ci daara ji moom la ñuy bëgg a utiliser. Moo tax ab dong bu nekkee mag ñu toog ko sa loxo, fexeel mu jóge sa daara, da yàq say daara, da yàq say donga. Yooyu mooy yi xew nag. Yooyu yëpp li ko waral mooy épisode yii ñu seetaan, li ci ëpp moom la. Da ngay ko yor jaasi, gis ko yor paaka, gis ko yor fital, tuy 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 tuy. Léegi loolu day mujj gone gi day yaakaar ne moom loolu du dara, rey nit nii du dara, rey nit fu doon nii koy mujj du nga yaakaar du dara, du tus. Wallahi la sim ñii rey ñëpp loolu la yaakaar. Fu doon da ngay dem ba dee doo da nga yaakaar rey du dara, du dara. Te loolu ñun ñi ñoo ko ji suñu njaboot, ñoo ko ji suñuy doom, ñoo leen bàyyi nu leen neex def, nu leen nangam def. Affaire gentleman nga koy jàppe, affaire góor Yàlla nga koy jàppe. Da ngay mujj yaakaar loolu mooy góor Yàlla, loolu mooy gentleman. Gone goo ci gis fii fu doon ma nga yor paaka ci poosam wala nangam. Bu ngeen xawee xuloo tuuti ngay ko fii ngay xuloo nit taxaw di wax ak moom, ndekete ind la bu yàgg, jël paaka jam la ko ci gannaaw, nooy def dee ngay def, ñu naa fii la nekkan di wax nangam. Yooyu yëpp fexe na mu dugal ko ci njaboot gi. Te ñu na du kenn loolu, ñu na ñoo yoru suñu njaboot, ñoo leen éduqué wul, ñoo leen tegu ci yoon. Booy yi fu doon nii, boo jógee fii di ñibbi, boo jëlee tax si dem nii, da ngay romb ay booy yaa ay booy yu ndaw yoo xam ne ay mineur lañ, nga gis leen ñuy génne ci rond-point Mbàkke bii di dox wuti Touba, ay gone ndaw, ay kër lañ jóge. Barki démb moo ci mujj sama yoon yi, nee naa por tax bi man ñii man jaaxale, ndax man toujours fu may ñibbi damay gis ñu topp rob kii biir gi, oto bu leen romb nañ ñu kar ko ni ko yóbbaale ma, surtout oto yu mag yi. Te ay gone yu ndaw lan, lu ñuy wut si Mbàkke heure boobu, lan lay wut si Mbàkke heure yi may jóge fii ay 1 heure nangam wala midi nangam, minuit nangam, loo fi wut si? Kon loolu mooy wane ni jubuñu. Te ci kër yi ñu dëkk ci Touba, koo ci tuddoon doomu ay di buri sara ay si waay yii kër xamu ko waay. 88 le 628 1905, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 19 05, waaye 88 628 81 08. Seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws, minal xaqi ilal xaqi hatta asal yaqi, incha Allah rabbi yëkkatuñu so.
سر ذا قفول لرب لا شريك له، سر ذا قفول لرب لا شريك له، في الملك والحمد ربي رب الجن والبشر. لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني، لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني في السر والجهر بالإحسان ذا بشري. فجاءتني يا خليلي بسرور هنا، فجاءتني يا خليلي بسرور.
Xam naa yaakaar naa ni waxtu bi sax ma ngi kii ndax 30 lan war a jeexal te ñu ngi ci 26. Ko fexe rek xam naa ni day daal di xaw a tàggatoo wala yaakaar naa di jégg lu baax a baax ci kàddu gi. Soñ moom léeg-léeg mooy loolu, waaye sant Yàlla bu baax a baax. Su ko defee rek di jëkka maam nit ñi nañu xamaat, nañu jéem a xoolaat seen doom yi, télévision yi ñu yor ci kër yi, nañuy xool li ñuy seetaan, nañuy xool li ñuy seetaan. Bu ñu rek bàyyi xale yi jëndal naa leen télé, ña nga calee di seetaan, ñun ña ngi fii di seetaan. Déedéet, del xool ñoom li ñu war a seetaan, daa am lu ñu war a seetaan. Théâtre mën nañu koo seetaan, mais ak théâtre am, théâtre boobu yow na la jaral nga saytu ko, vérifier ko, xool ba xam ban façon théâtre. Boo xoolee ba mu leere bii ne buñ mën di seetaan la, ngay bàyyi ñu koy seetaan. Bu la leeree ni bii moom, ndax am na yoo xam yàq ay jikko dong la, waaye defaru jikko. Ndax am na yoo xam mën koo seetaan ba mu jeex ba ca feeba doo xam li ñu bëgg a wax ñoom. Kon loolu yàq jikko dong la. Waaw, kon nag yooyu doo bàyyi rek ndaw ñi ñu nekk ja. Wallahi asim daa la wax lii ma lay wax lu wér cëng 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 la ni rayante bii ngay gis ñi ci ëpp mooy téléfilm yii ñuy seetaan, moom la ñuy dem ba dëggal ko seen jëmm, yaakaar loolu du lu garaaw. Moo tax muy lu mat a segg, lu mat a jóg, lu mat a waxtaane. Néewaar nga xëy ba yet sa déggoo fa néew, ray nañ fa nit, jam nañ fa nit, fetal nañ fa nit, dóor nañ fa nit nangam. Te yooyu yëpp mooy bàyyi gun bàyyi suñ ay jikko mu yàqu, suñ jikkoy njaboot yàqu. La ma déggan haadi adi ñas, Yàlla ko Yàlla yokku wér, lam noon fexe ba baax yomb na, waaye fexe ba sa njaboot baax moo gën a jafe ci jamono ji. Lu wér la, lu wér la. Mu ne fexe ba baax moom yomb na, waaye fexe ba sa njaboot baax moo gën a jafe ci jamono ji. Ndax contrôler na nga li war a contrôler yombut, te da ngay defar sa doom ba li nga bëgg yaakaar di ko am, mu génn ci mbedd mi ñu yàqu. Xam nga wax man ngaa yar ban yaakaar yow yar nga, mu génn dajeeg ñoo xam ne kenn yaru leen ñu yàq. Maa funtooni moo tax mucc jafe. Mucc bokk na ci li gën a jafe sa Di jàkka. Li gën a jafe ci àdduna mu ci bokk na ci. Ndax gone yi boo leen doon dégg ci mbedd mi tey, boo leen di dégg ngay dox nii rek yow di leen bàyyi xel, mel ni du leen bàyyi xel. Démb dong ci mujj am nag benn booy moo xam bi ma koy romb bàyyi ma xel, waaye ma déggee moo wax damaa gees xool ko, ba mu xool ma, ma xool ko, mu xool ma, ma daal dem. Mu leer ma ni kii moom bu màggee nii ci dëkk bi ak i moroomam, xawma lenn moom, waaye li ñu bëgg duñ ko am. Waaw, bu fekkee noonu la ñu nar a màggee. Booy yoroon façon saaga yoo xam bu ñu la ko saagawoon da ngay tudd Yàlla, da nga naa yu saaga fan lañ ko dencoon. Yow mi leen mag, màggaleen at yu bari, mosoo xam saaga woowu. Booy yu bari ci booy yooyu fu mu toll nii mooy wax ak yow ña ngi gees ci seen kër yi bàyyi leen koy defee, ndax gees dafa jafewut, jafewut. Mën ngaa nekk ci kër santanka nangam te teewul mën nga koy def te du ko xam. Booy yu bari ñoo koy def seen duusi bàyyi ak ci kër yi te du ko yëg. Booy yu bari dañuy gees fii te kenn du xam. Nga xam ne tey loolu bu ñu ko màggaalee te ay booy la yoo xam ñu ngi ci dëkk yu bari fi, kenn du leen tudd, seen waajur yaa ngi ci kër yi, ñu am na ñoo xam ñu ngi ñuy dégg waaye duñ leen tudd. Am na ñoo xam seen jabar lañ ragal, xam nga boo takkee jabar ragal ko, napp ko ba ragal ko, loolu am na fi. Am ñoo xam fu mu toll nii seen jabar yi fii lañ leen yeew ci baat, luñ leen wax ñu def. Kooku nag boo amee moom doom jooja, doom ëllëg bu tekkee Yàlla, man maa la ko wax. Moo tax ma ne góor gu tàng ku baax ci jigéen la, góor gu tàng lu baax ci jigéen la. Xanaa xamoo ne góor bu tàngee Yàlla mën na koo may njabootam barkeel, ndax wormaal ko jabaram di wormaal bay am ak moom doom mën a muñ tàngaay woowu, Yàlla mën na ko ca may njaboot gu barkeel. Mais góor gu ni yëgg ni yatar ni xaram yar fu la diri nga jëm fa, ay doomi manqué ak doomi tooy ak doomi ñang képp nga yam. Ndax lan? Seen yaay mii nga ragaloon, lu mu la wax nga def, doo dóor, doo gindi, doo yar, doo nangam. Te loolu dafay bari de. Am na ñoo xam ne lu leen seen jabar yi wax bi léegi def ko. Ragal sa jabar façon ragal goo xam da ngay tudd Yàlla, dangay koo xam ne boo ñëwoon boole ko ni ko nangam nangam, du sañ a wax, du wax de. Te mañ ci kër yi yor ñaari jabar, ñetti jabar di far laa am koy àndal. Loolu dafay bari, dañ ci def émission incha Allah. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Ñooñu nag kon amal njaboot ci ñi ragal seeni jabar, seen doom yooyu ñi ci ëpp ñoo def garaawal yëpp yi. Ndax ku leen naa déet amul li sa baay la war na yar, sa baay ñi mawul sa yaay fu mu lay yare, sa baay war a yar te ñi mawul sa yaay fan la lay yare. Kon yéen jigéen ñi bàyyi leen ñu yar seen doom yi, ñi yar seen doom yi ba ñu leen dañ leen a bëgg. Doom ki koy gindi, ki koy teg ci yoon, boo dee ba màgg, kenn ku ne ci ñun ñii bi nga màggee nga xam ne sa baay daa bëggoon, bi nga dee ba màgg ngay xam ne nekk sa waajur laa bëgg. Man bi may nekk gone sama papa amul musuma may jot dara tus doo ko may. Buy sàkkat ni la ñëwal. Moom buy jàng Alxuraan ni la ñëwal, moom da nga boo mënta jàng di nga toog ci wetam. Buy jàng xasaayit nga xam ni du la may temps, temps du la ko may ci dara. Buy naafila lay woo. Loolu nag tey sëñ bi moo manqué te mag ñi noonu la doon def ñoom. Kon xam naa ni yaakaar naa ni émission bi war naa jeex, buñ ñee dis yaakaar yaay war a ñëw. Xam naa rek day tàggatoo bu doon tàggatoo, su ko defee rek du yaay ñëw bu nee diis incha Allah. Waaw, baax na. Di siyaar baax a baax rek soxna Ndeye Guèye guy ñànka, ndeysaan ne mu ngi bàyyi xel, ñu ngi ko siyaar baax soxna Ndeye, ñu ngi lay siyaar baax a baax, ñu ngi lay bàyyi xel baax, ñu ngi nuyu waa guy ñànk gépp, waa Daaru Tanzil ñëpp ñu ngi lay siyaar, ñu ngi siyaar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di teg siyaar bi sa loxo, siyaaralu sëñ bi lu baree bare itam. Waaw, ñu ngi lay siyaar baax soxna Ndeye Guèye, ñu ngi lay siyaar lu baree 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 bare. Waaye noonu lay siyaar bu baax itam sëriñ Jiili, sëñ Jiili Siise fële ca demin ba, ñu ngi koy siyaar baax a baax mooy itam ndeysaan, nee na mag ni teewlu. Sëñ Jiili ñu ngi lay siyaar baax, siyaaral ma sëñ Ablaye Wilane, sëñ Mortal Wilane donc foofu ci daal sëñ Moustapha Mbaye Sam, ñu ngi ko siyaar baax a baax, di siyaar waa demin ba yëpp rek, waa pencu sëñ am sam moom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax, ñu ngi bàyyi xel foofu ñëpp ñu ngi lay siyaar, di teg siyaar bi sa loxo Nga jàllaleel nu ko foofu fépp. Ak mboolem ñu ni bàyyi xel rek, ku ci mel ni sëñ Omar Baye Omar Sarr, moom ñu ngi ko siyaar lu baree baree bari, ma ngi ñuy bàyyi xel. Sëñ Omar, ñu ngi lay siyaar baax a baax, ak mboolem ñu ñuy bàyyi xel rek fu ñu mën di nekk ci biir réew mi, bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar lu baree bari, di leen bàyyi xel, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm leen, aar leen. Xam naa ni bala ñoo siyaar yaatal ko, dañuy dugg ci kii yi, ci garab yi, doog a kii. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi siyaar baax.
Oustaz, ñu ngi siyaare.
Ku baax kooku?
As ndongo Cheikh Thioy.
Ah, sëñ Cheikh, ñu ngi siyaar Thioy Thioy Thioy.
Ñu ngi siyaar naka tey.
Ñu ngi sant ci waa baax kay Thioy.
Lii amat na solo.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ñaan suñu borom defal na ay tawfeex.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan, amin amin.
Yëf yi amat na solo lool de.
Ndeysaan ndeysaan, da ngaa baax.
Wallaahi waxtaan koy déglu.
Ndeysaan.
Doo bëgg a woote sax.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Soo gisee ñuy bàyyi ba ci cat li daal.
Aha.
Am suñu am solo moo tax ñuy bàyyi ba cat li.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Yal na Yàlla bàyyi sam xel.
Amin amin ba Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ay waay, amin waay, amin amin.
Nga nuyu waa rajo bi ñëpp.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay bàyyi, ñu ngi lay dégg.
Te ma tegal ma nuyu bi sa loxo.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, ñu ngi koy jaajëfal baax sëñ Cheikh Thioy moom ndeysaan, sëñ Cheikh Thioy ku bëgg émission bi, ku bëgg émission bi. Moom ak bëggam àgg na sax ci bu ëmbutoon jot sax temps bi sax, bu ko moyutoon ba mu leer ko ni déglu la sax, du tee dina dàkk waxtu mi am moom mu woote ngir bëggum ko bëgg. Sëñ Cheikh Thioy moom kenn la, yaakaar nañ ku ñu xam-xam ni ku yàgg dugg ci émission yi la. Ñu ngi ko siyaar baax moom sëñ Cheikh Thioy moomu fële ca kër sëñ Tuubaa gi Daaru Manaan, di ko baax na, di ko yaatu, di ko siyaar baax, di siyaar mboolem nag ñooñu muy toogal foofu ci kër sëñ Tuubaa googu ci Daaru Manaan, mboolem mbokk yooyu nga xam saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar, ñu ngi jot leen ab siyaar ci ñoom, ñoom ñëpp rek. Waaw, ñëpp daal ñu ngi leen siyaar, bàyyiwuñu kenn, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñoom ñëpp daal. Waaw, mboolem koy bàyyi xel ak foo mën di nekk ñu ngi lay siyaar. Xam naa ne di jëkka kon dañuy joxe garab yi rek, doog a continuer ci kii bi, ci siyaar bi. En attendant ko ci bëgg a duggaale itam mën ngaa dugg addu incha allah ci diggante bi. Bu ko defee rek xam naa ni day daal di bàyyiloo nit ñi xel rek ci ni garab yi.